Waaye joxoñ gouvernement bi, ku ci mel ni Madiambal, xëy nañ daal mu ni mu daal di dal ci kaw Ousmane Sonko, ne fii ak Ousmane Sonko mi ngi jiite gouvernement wu Sénégal, nee na investisseurs yeeg ak opérateur économique yeeg ñi nga xamante ñoom ñoo nekk bitim réew yor wàllum développement bi, ñu ni ñoom ñëpp kenn du dugal sa loxo ci biir Sénégal, nee na. Aca.
Wallaay, damay nuyu mbokki internautes yi, di leen wax s'il vous plaît nañu yaatal waxtaan bi. Moo dee tam président des internautes, Maman Ndeye Amy Fall, Maman Ndate Niang, mu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax. Matar, Ndeye Fatou Dem, s'il vous plaît nañu yaatal waxtaan bi. Lamine Madiambal, wallaay dégg naa ko, gis naa li mu def. Xam nga moom nekk fi, waaye dafa bëgg a marqué li nga xamante ne mooy réew mi, ba heure bu ñu xëyee di wax ci moom, heure bu ñu gontee di wax ci moom. Moom nag nee na moom Madiambal Diagne, tant que Ousmane Sonko mi ngi nekk premier ministre bu Sénégal, benn partenaire développement wala benn ci ñi nga xamante ne tey jii nii mu des nañ ñëw gunge kii ñu defar réew mi du fi dugg. Xam nga nag mbir mi dama koy scinder en deux parties. Waxi Madiambal Diagne bi nga xamante ni dañ ko woo ci koppar gu toll ci 22 milliards ci koppar bu Sénégal, mu daw kaay justifié, mu daw ne damay defaree sama défense. Boobu ba léegi mënut a dikk ci réew mi. Ñaari ña ñu jàppoon sax mujjee nañ leen a bàyyi, muy jabar jaak doom ja. Léegi Madiambal moo toogaat ba mu yàgg, mu ni daal tant que Ousmane Sonko mi ngi nekk ci bopp réew mi, wala tant que Ousmane Sonko mi ngi nekk élimaanu joriñ bu Sénégal, benn acteur wala benn bailleur wala benn investisseur du ñëw ngir investir fii ci biir Sénégal. D'une part dëgg la, waaw, d'une part dëgg la. Avec Ousmane Sonko naa fekk yëpp duñ dugal seen xaalis ci Sénégal. Avec Ousmane Sonko kenn du fi dugal sa alal, parce que ñoom li ñuy xaar ci ñu dugal ci seen alal mooy ñu dugal ko ba pare. Nan la dugal ko fii, def ci lii, def ci lii ak def ci lee. Te Ousmane day bañ, day lànk, parce que jàpp na ni Sénégal gii kenn mënu koo développer ku dul ñun les Sénégalais. Kon bis boo ñëwee ngir dugal sa xaalis fii ci Sénégal, te xaalis bi mayoo ñu ko, dañ la koy fay, du yow yaa ñuy wax fii ñu koy dugal ak fii ak fii ak fii. Madiambal ba ma ko xamee ba léegi mi ngi doo ko wax dametu dëgg.
C'est-à-dire?
Maanaam Madiambal ba ma ko xamee ba léegi mi ngi doog a wax dametu dëgg, dametu dëgg. Madiambal la nga koy doog a wax. Damay jël exemple FMI. Waroon na signer ak état bu Sénégal depuis juin 2025. Ñëw na fi def fi waxtaan ñaari yoon. Deuxième fois bi ñu jàpp ni signature moo ko fi indi, mu ni signé wul, dafa am lu muy xoolaat. Li muy xoolaat du lenn lu dul Ousmane Sonko jóge fi ngir ñu mën a am accès ci Sénégal, ngir bu ñu signé, bu ñu joxee xaalis ni ñu dem leen xaalis bii ngeen dem jënde ci diw. Waaye diw boobu noonu da lay day defar facture FMI, mu xam ñaata nga dépensé. Waaye tamit dalay booleeg ay nitam ni la ci samay nit bii ngay jënd jee lii, samay nit bii ngay jënd jee lii, samay nit bee ngay jënd jee lee. Tey jox naa la xaalis nga dugal ko ci sam njàng, jàngale ci samay maam, bu ci jàngale say maam, jàngale ci ñun suñu tradition, bu ci jàngale sa tradition. Maanaam abal la bët. Ni la fu lan fu ma neex foofu ngay xool. Banque mondiale tamit waxi nopp. Tant que Ousmane Sonko mi ngi fii ci réew mi, képp koo xamante ni yow nax sa Sénégal wala am si say propre intérêt moo la fi indi, doo dugal sa xaalis. Fii laa toog ni tey Ousmane Sonko bu ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee ci bopp réew mi, suba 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 FMI ñëw signé, suba mu ñëw signé. Pour wax la ni la du ñoom Diomaye mooy seen problème, mais Sonko mooy seen problème, parce que li ñu bëgg, nee naa la casting am na laata élection di am. Ousmane Sonko peese nañu ko, xam ni sénégalais la, xam ni africain la, xam ni panafricanisme la yàgg di xeex. Maanaam Sénégal gii, sénégalais yi dañ cee war a gis seen bopp. Afrique gii dañoo war a yeewu, jëlal seen réew seen bopp, di décider ci seen di réew. Mais loolu nag dafa am ñoo xam ni bëgguñu loolu te arrangé wu leen. Ousmane Sonko arrangé wu leen, parce que Ousmane du poche boppam moo ko ñor, poche askan bee ko ñor. Lu benn nit doon lekk, mu fexe ba 10 nit di ko lekk, looloo ko ñor. Léegi nag pour loolu dafa am ci ñoo xamante ni du ñu dugal seen alal, parce que yéene wuñu développement Sénégal ci loxoy Ousmane Sonko. Tey bëgguñu Ousmane Sonko lam doon wax askan bi Ni leen jox leen ma réew mi, mën naa koo defar. Bëgguñu mu defar ko. Léegi nag ñoom dañuy jël seen alal denc ci seeni poche. Moo tax ma ne la woon fii FMI complice su Macky Sall la, parce que FMI mënut a nekk ci réew mi. Macky Sall di leb, mu ne ko dette bi soutenable na. Te FMI bu la joxee, bu fexee bañ jox la xaalis, xaalis boobu duñ ko jox rek bala da lay topp ni la: "Lamine, yaay Macky Sall, waaw, man maa lay lebal." Mu ñëw ci man ni ma lebal ko, amul problème, jox ko. Man su ma jëlee sama xaalis jox la, danaan la: "Lamine, loo bëgg a jënd?" Nga ni ko ay micro. Mun la: "Waa, micro yi kat jëndalee ma ko ci diw." Léegi yow ci diw boobu nga dem di jënd ji micro yi. Laataa ngaa dem di jënd, woo na diw boobu ni ko bu ñëwee jaayee ko ko lii ba pare, kooku defal ko facture, envoyé ko. Léegi yow ma ne yow xaw ma ñaata nga leb. Loolu dafa mën a nekk? Mënul ne. Moo tax ma la Madiambal, ba ma ko xamee ba léegi mi ngi doog a wax dametu dëgg. Tey jii bis bu son excellence jëlee xalimaam googu ni Ousmane Sonko bëggatuma la comme premier ministre, FMI dugal signature am, Banque mondiale ñëw jege leen, parce que lan? Seeni intérêt ñoom la ñuy xeex. Te boo nee FMI, France ngay wax. Te boo nee France, ñaata année la lëkkaloo ak Sénégal boobu ba léegi? Est-ce que sénégalais yi dañ cee gis seen bopp? Léegi nag yow da ngay nekk président boo xamante ni président wu système bi ngay ne, au lieu nga jariñ sa réew, dañ naan la réew mi moom jàppee leen ay dof, sa yoon newu ci ñoom. Ñëwal yow ma rendre la riche, ñëwal yow ma jox la lépp loo bëgg, waaye yow jox ñu tamit lu ñu bëgg ci sa réew. Muy lan? Sabodala bee, boo leen fa génnee seen or yi, jaarale leen ko foofu, indil ñu ko directement, ñun ñu ñëw transformé ko, jaayaat ko sa réew lu gën a cher. Waaye yow comme kay yor nga xaalis, garaawul, say doomu réew daal nañ jënd. Yow jëndoo, boo bëggee ñu may la, mais yow say doomu réew daal ñoom lañ koy jaay. Lu leen ko jaayee nag bul wax. Tey nga ni seen pétrole bi, ñëw leen ñun ñu génneel leen ko, waaye bu ñu leen ko génnelee, bàyyi ñu jël 70 %, yéen ñu jox la 30 %. Waaye 30 % yi yow sa yoon new ci, ndax mettre nañ la ci ay conditions yu optimal, yow amul problème. Léegi nag Ousmane daf ni li na ci réew mii, doomi réew mi dañ cee war a gis seen bopp. Kon naa fekk du ñëw pour investir. Koo xamante ni ay intérêt boppam moo ko tax a jug, kooku du ñëw pour investir. Moo tax ma ne Madiambal ci benn côté la mu wax dama koy dëggal.
Mais est-ce que ci côté boobu la ko waxee? Parce que est-ce que waxeewu ko pour.
Beneen côté baa ngi, maa ngi ñëw ci beneen côté bi. Maa ngi ñëw ci beneen côté bi. Parce que ci benn côté bi laay waxee. Moo tax man la Madiambal, maa ngi doog a gis Madiambal bu wax daggetu dëgg. Une fois Ousmane Sonko jóge fii, FMI dikk, Banque mondiale dikk, keneen ak keneen dikk. C'est pas pour rien keroog la madame moom posé question bi ci affaire FMI bi, c'est pas pour rien. Bu leen fàtte ne ci réew mi ñu nekk nii, système France Afrique bi, système ba woon mi ngi fi ba tey. Te fii lañ toog chaque jour ma wax ko, Antoine Glasgow ne ñu daal ni waa France bu leen am lu leen metti, parce que Sénégal ci boppam du changer, y aura pas de changement majeur. Lu tax mu wax loolu? Moom mi nekk ca France, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jël pouvoir bi 3 mois tak, Antoine Glasgow génn daal ni y aura pas de changement majeur. Loolu y aura pas de changement majeur boobu noonu, bu ñu ko jël à la légère nii, nañu xool lan moo tax mu ni changement majeur du fi am. C'est parce que lan nga tourné fële, Alain Julien ni la Sénégal am nañ fa équipe, kii ni la changement majeur du am, kii ni la am nañ fa équipe. Kan mooy équipe bi? Ñan ñooy jouer? Ñan ñooy jouer match bi? Ñan lañ teg banc ak ñan ñoo nekk ci biir terrain bi? Dañ ko moo tax man la Madiambal moitié dëgg la wax, dametu dëgg wax na ko tey. Kii nee na la changement du fi am, kii nee na la am na fa équipe. Nga xëy suba ñu ne la justice amul, nga xëy suba ñu ne la reddition des comptes amul, nga xëy suba ñu ne la président ba nga xamante ni premier ministre bi moo ñu ko xamal tourné na ànd ak opposant ya, maanaam opposition ba. Ma ni la woon fii, loolu yàgg naa ko wax, tant que Sonko jógewu fi, système bi dëggantaan li mu bëgg wala li nga xamante ni moom lañ soxla ci xaalis duñ ko am. Léegi damay ñëw ci beneen côté bi nga xamante ne Madiambal waxu fa dëgg, parce que nit lii mu wax nii mën nga ko tas ci ñaari parti. Dëgg bi ma jox la li tax man la lii dëgg la, waaye lu ci dul dëgg aussi ma wax la lii, parce que ñoom jamono ja ñëwee ngir téye seen loxo, moo xam FMI, moo xam Banque mondiale, jamono boobu la Ousmane Sonko conscientiser jeunesse bi. Jamono jooju la Ousmane Sonko dugal ci boppu askan bi ni leen du Banque mondiale, du FMI, du beneen, du keneen moo mën a développer réew mi, mais yéen ci seen bopp yéen a mën a développer seen réew. Ñu ne ko naka? Mu ne yéen ci seen bopp cotiser leen. Dañ daan dem di lebi ji xaalis, parfois ñu naan ñu yéeg nam wàcc na. Tey jii yéen ci seen bopp suñu alal, yéen alal maanaam li ñuy utiliser muy CFA, ci loon ci ngeen ñuy lebale, ñu liggéey ci suñu réew mii.
Yéen ngeen gis ci seen bopp, pare ñu fay leen seen xaalis. Askan bi déggal Ousmane Sonko. Maanaam jamono ji ñu ñëwee naan nañu waxtaan ak FMI, nañu FMI, nañu waxtaan ak ñoom pour ñu xool nan lañ ñuy régler suñu bor bi. Mënees nañu ñëw waa FMI ni leen bor bi baal nañ leen ko, du dara ci ñoom, mais duñ ko def. Parce que lan? Dañoo bëgg ñii bañ a réussir. Dañoo bëgg Ousmane Sonko la mu waxoon jeunesse bi, jeunesse bi bañ ko gis. Dañoo bëgg Ousmane Sonko la mu waxoon askanu Sénégal, askanu Sénégal bañ ko gis. Waaye nag Ousmane Sonko dafa contourner seen jeu. Ci jamono jooju nee nañ cotiser leen, soxla 100 %, ñu jox ko 150 %. Tey FMI téye loxoom, mu teg plan de redressement am, mu jaral ko mu dem ba bilan, explique ko les Sénégalais de l'extérieur. Ñoom tamit comprendre, xam ni tamit ñoom suñu réew mi kenn mënu koo changer ku dul ñun les Sénégalais. Ñun nangoo dugal seen xaalis ci réew mi, waa réew mi tamit nangoo dugal seen xaalis ci réew mi. Ousmane Sonko mi ngi leen koy wax nan leen xuma ban dëkk moo gënoon a raw fuuf Sénégal ci ay bor, et pourtant yéen waa FMI da ngeen di taxaw ngir jàppale leen. Pourquoi Sénégal toll fii ngeen banque seen loxo? Parce que Ousmane Sonko lañ bëggul, parce que lañ bëgg dëggantaan Ousmane Sonko mënu leen koo defal. Élément bañ bëgg dëggantaan, Ousmane Sonko parewul pour nekk seen élément. Waaye dafa ne am koo xamante ne pare na pour nekk seen élément.
Mooy?
Ah, muy son excellence. Liñ bëgg Ousmane Sonko, c'est pas pour rien keroog mu taxaw pas si naan laan maanaam contrat yi ñu am, accord yi ñu amoon ak waa France, accord yooyu noonu bu jeexee kenn waru ko renouveler. Une fois ñu renouveler ko, man Ousmane Sonko dinaa wax ci biir ni lii kat warta am. Bu ñu lànkee, ma génnaat ci biti waxaat askan bi ni leen li ngeen doon xeex démb ak bërki démb amaat na ci réew mi. C'est pas pour rien wax Ousmane Sonko ay waxam bul sànni teel tout le temps, après dafay ñëwaat, day ñëwaat. Tey bu fekkul woon ne Ousmane Sonko teg na plan de redressement, fan la Sénégal jëm? Bu nekkul woon ne Ousmane Sonko xam na ne ñii kat bëgguñu ko, parce que ñàkk koo bëgg, da nga foog ne ay Ousmane Sonko ñàkk a nekk président am ci Macky Sall la jóge. Ku ko xalaat juum. Système France Afrique ba toppoon Senghor ak Mamadou Dia, def la tout ba Senghor tëj lu Mamadou Dia, def la tout ba Senghor ba Mamadou Dia projet ba nga xamante ni moom la yoroon, projet boobu waroon a jariñ Sénégalais yi.
Mu naax saay.
Mu ñu fexe ba contourner seen révolution, infiltrer leen ba dugal ci bopp Senghor ni ko da ngaa war a tëj Mamadou Dia parce que moo lay baareel yoon bi. La ñu waxoon Senghor, loolu la ñu wax Jomaay: dàkkal Sonko, boo ko dàkkee ñu ñëw indil la xaalis. Mais xaalis bi ñu lay indil, problème bi moo nekk nii, dañ na naan la yow fii nga koy dugal, kii ci kii ngay jënd, waroo jënd ci kii, waroo def ci lii, waroo def laa. Moo tax FMI bu toogee naan xamul woon ni Macky Sall lii la leb ci réew mi, du dëgg, du dëgg. Moo tax Madiambal kàddu yi mu wax da nga koy jël ci ñaar: dëgg la damet dëgg, damet du dëgg. Demuñu fële keroog fii Sénégal, ñaata accord lañ am? Ousmane Sonko demul woon Abu Dhabi, Émirats arabes unis, 10 points yoo xamante ni tey jii sekk nañ ko ak ñoom ci loo xamante ni dañ ko war a officialiser. Ousmane Sonko demul woon Turquie ci Erdogan, yóbbul woon ay ministre am. Ñaata accord lañ fa am? Ñaata ña yóbbu woon bi ñëpp signé nañ. Ousmane Sonko demoon na Chine ci Xi Jinping, ñaata accord lañ fa am? Maanaam moo tax ma ni la bu fekkee Banque mondiale ak FMI, waaw, tant que Sonko déggul génnul, ñoom du ñu dugg. Waaye bu nekkee ci yeneen dëkk yoo xamante ni wóolu nañ Ousmane Sonko parce que xam nañu histoire Ousmane Sonko, pare nañ pour ñu liggéey. Waxuma liggéey boo xamante ne dañuy ñëw di saraxtu wala ñuy ñëw naan amuñu lii, mais dañuy tendre suñu projet, jaay suñu réew, jaay suñu position réew, jaay suñuy ndawi réew. Ñoom dañuy d'accord pour liggéey ak ñun. Sénégal li mu am ci ressource néew na ay réew yu ko am. Dañuy ñëw collaborer ak ñun, ñu exploiter lu ñu mel. Waaye nag ci biir exploitation boobu ñun duñu nangu ni Macky Sall doon def, ñu moom suñu yëf ñu naan ñu 30 % ngeen di am, duñ ko nangu Lamine. Moo tax li mu wax nii waxantu ko de.
Moom Madiambal.
Te lii ma wax, lii Madiambal wax, yàgg naa ko wax ci plateau. Ba ma ko lii de dama reetaan. Ma ne dañoo fekk jeunesse boo xamante ni dañoo xam li leen di xaar, ñuy anticiper lii. Lii yàgg naa ko wax, nee naa leen Ousmane Sonko bis bu fi jógee tey jii, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël xalimaam ba mu basé woon ci L49 ngir fal ko, L44, L45, mënees na koo jële fi mu toog. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu dugg ñu financé ko, parce que gis nga tubaab bi mën nga ko liggéeyal, moo xam nga xam ko wala nga bañ ko xam, ndax dalay mettre ci ay conditions yoo xam ne doo sax comprendre. Loo soxla ci alal mu jox la, loo joxañ mu dagg ko. Waaye la mu bëgg ci réewam, maanaam li mu bëgg yow pour ñu nelaw nelawal seeni doomu réew, comme niñ ñu def dem di ñu jàngal ci école yi naan ñu journaliste warut a jël parti.
Man ba ma ko xamee ni journaliste daa war a jël parti yàggul, te tubaab bi moo installé système bu muy jàngalee ci école yi. Ma ne journaliste dafa war a jël parti. Xam nga ban parti la war a jël? Parti dëgg. Ku ko ci fekk si ñu ànd dem. Madiambal li mu wax, bu ñu ko sànni, nañ ko téye.
Nañ téye lii.
Ba pare, suite logique bu Anta Babacar Ngom la. Man dama jaaxle temps yi.
Mais am na beneen suite parce que.
Suite logique bu Anta Babacar Ngom: nañ tas Assemblée nationale. Kii ne la Sonko bu fi jógewul, investisseurs yi duñ ñëw, kenn du fi nangoo dugal xaalisam. Andi indi beneen suite bi.
Beneen suite bi nekkul kenn ku dul Bougane mi nga xamante ne xëy na moom it ne bu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ay responsabilités am, jëlee kii di ilimaanu jëwriñ bi Ousmane Sonko ci kaw gouvernement bi, maanaam na dàq Ousmane Sonko ci biir gouvernement bi, na président bi jël ay responsabilités am, dàq Ousmane Sonko.
Xam nga Anta dani la nañ tas Assemblée nationale. Président Bassirou tasal Assemblée nationale. Nga tourné fële, Madiambal ni ko Ousmane Sonko mii day, tant que moo ngi fi, investisseurs yi du ñu ñëw, kenn du ñëw pour dugal alalam ci réew mi. Nga tourné kële ni la dàqal Ousmane Sonko. Daanaka day mel ni ñoom soo leen boolee seeni wax yëpp a ànd.
Est-ce que waxtaanee wuñ ko?
Moom temps bi surtout dafa am solo. Tasal Assemblée nationale. Kii ni la kii tant que jógee fi, li nga bëgg ci alal du fi dugg. Kii ni la amal courage nga dàq kii.
Jël say responsabilités.
Lii mooy mbir mi de. Boo gisee ñett yëpp, kenn ku ci nekk la mu wax mën nga koo taqaleeg moroomam te day am sens.
Te est-ce que du woon, est-ce que du kàddu benn nit ñu jël ko séddale leen ko?
Séddale leen ko. Yow yaay wax lii, yow yaay wax lii, yow yaay wax lii. Yow yaa naan nañ tas Assemblée nationale. Yow yaa naan tant que kii mu ngi fi, li nga bëgg ci xaalis du dugg. Kee moo naan la amal courage nga dàq ko. Ñett yii la.
Est-ce que tey dañoo xamoon ne bu ko benn nit waxoon, ni mu waree def bruit du ko defee?
Da ko defee biir, dañ ko jël.
Moo tax ñu jël ko ñoom ñett, bu ñu xëyee kenn ku nekk mën cee gis.
Xam nga dama waxoon lu am solo. Xam nga président bi ba muy yéeg, premier ministre bi moo ko fi teg. Bañ na ko ba bañ koy defal campagne, dañ ko doon xàmmee borom sikkim bi. Noonu lañ ko doon xàmmeewee moom président Bassirou. Si dëgg la. Maanaam Ousmane Sonko ba muy defal campagne ak askan bi wala waa Pastef ba ñuy defal campagne pour Diomaye ñëw nekk président, xam nga lan lañ ko doon wax? Parce que dañuy dem ci kër yi, ñu ne leen kan mooy Diomaye? Ñu ne leen mooy borom sikkim bi. Noonu lañ ko doon xàmmeewee. Léegi comme que Ousmane Sonko bi ko fi teg dafa rusoon a def politique, moom président Bassirou mu dem ba moom ni moom mooy def politique, li koy rus moom rusu ko, da koy def. Kii tourné moom tamit di defum politique am. Léegi kii dani Bougane Gueye Dany na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am courage dàq kii di Ousmane Sonko. Day fekk si li Abdourahmane Diouf waxoon: président jëlal say responsabilité. Ma ne ko jël say responsabilité ci kan, ci ñan ak ci lan? Ci kan? Tuddal tur. Ci lan? Ci lan la war a jël responsabilité wala si ñan? C'est très important. Loolu dafa ñëwaat fii fekk si kan? Bougane bi doon xeex, nee na anti système, far bokk ci système bi. Lamine, gis nga Yàlla suñu borom dafa bëgg Sénégal. Te Yàlla dafa namm Sénégal développé. Xam nga dañ doon wër ñan ñooy nitu système bi, dañ doon wër ñan la Alain Juillet doon wax naan Sénégal am nañ fa équipe, ñu doon wër ñan ñooy équipe bi. Léegi Yàlla moo bëgg Sénégal, namm ci moom développement, parce que gis nga lii éveil des consciences amee, nit ñi jékki saa yi rek intéressé wu ci seen tolluwaay réew, intéressé wu ci nan la réew mi di doxee, intéressé wu ci nan la réew mi di waxee. Loolu nga foog ni kan la? Yàlla moo yónni Ousmane Sonko ngir mu ñëw pour mu ñëw conscientiser askanu Sénégal. Maanaam yeewoondoo gi, nit ñi dañu jékki saa rek yeewoondoo. Lamine, loolu suñu borom moo namm ci Sénégal beneen xar kanam. Et beneen xar kanam boobu noonu dafa am koo xamante ne moom la suñu borom namm ngir mu prôné ko. Ousmane Sonko li muy drainer ci ay nit, li muy drainer ci ful, loolu du kenn, suñu borom la. Suñu borom moo bëgg Sénégal weesu fii. Léegi nag moom Bougane Gueye Dany ci système bi la bokk, mais nag ñun dañoo amoon problème sende ñan ñoo bokk ci système bi ak ñan ñoo bokkul ci système bi. Léegi Yàlla suñu borom moom ci kattanam ak ci namm gi mu namm Sénégal jël beneen tournure, moo ñuy waral ñi bokk ci système bi ak ñi bokkul ci système bi. Moo tax suñu borom def ñoom ñëpp ku ne di wax. Fi mu toll dafa mel ni dafa am cuuraay boo xamante dañ koo wis ci Sénégal, ñëpp di jëf, kenn ku ci nekk di wax fan nga bokk. Parce que Bougane daf doon nax askan bi, moo ne woon moom day xeex système, moo ne woon tey bu la fekkee yaag Macky Sall ngeen di xeex, day jël yat dóor Macky Sall ba pare doog laa laaj yee ñaar loo leen jote, maanaam ngir xeex gi muy xeex système bi. Léegi moom tey moo dem ba toog ànd ci biir système bi, maanaam daf ñu doon nëbb ni moom nitu système bi la. Mais Yàlla moo namm wone Bougane Gueye Dany ni moom mi doon toog naan leen ci day xeex système, moom ci boppam système la moom. Léegi nag comme kay ñun dañ doon wër ñan ñooy système bi, système boobu la ñu Yàlla suñu boroom bëgg a booleel ci benn néeg, rey leen day yomb.
Rey leen day yomb. Li ñuy def nii, ñi ngi defaral Ousmane Sonko te yëguñu ko. Wax yi ñuy wax, ñi ngi defaral Ousmane Sonko te yëguñu ko, parce que Lamine, dañu ni pré-révolution en 2021, ñu ni woon révolution en 2024. Far Yàlla, révolution en 2024 boobu noonu amul. Ñu ne nag kon léegi espoir 2029, mais 2029 waruñoo traîner ak nit yoo xamante ni dañoo yor double vie, maanaam waruñoo traîner ak nit yoo xamante ni maanaam honnête ñu, dañoo faux.
Double visage.
Waruñoo ànd ak ñu faux. 2029 dañoo war a ànd ak nit yi nga xamante ni gëm nañ li ñuy wax, gëm nañ li ñuy def. Et pour 2029 nag nga mën a def set wicc, foog 2025, 2026 nga mën a xam ñan ñoo bokk ci système bi ak ñan ñoo bokkul ci système bi, ñan ñoo bokk ci équipe bi ak ñan ñoo bokkul ci équipe bi, ñan la Antoine Glass Gueule doon waxal naan changement du am, ñan ñooy dévier changement bi, ñan ñoo ñuy infiltrer ak ñan ñoo xamante ni tey pare nañ pour changement am ci Sénégal. Léegi nag fii day mel ni ay yoo rek nga bëgg a rey yow kër gi yëpp. Xam nga nooy def? Da ngay ubbi sa fenêtre, ubbi sa buntu kër, baleen ubbi sa buntu néeg, bàyyi yooyu di dugg nga di leen gis, yooyu di dugg nga di leen gis, yooyu di dugg ba nga leer na la yooyu yëpp dugg nañ ci biir néeg bi, nga tëj fenêtre bi, tëj bunt bi, pompe leen ñoom ñëpp ñu dee. Te yow da nga doon am problème, benn benn yoo dugg ci biir néeg bi, nga ne yow yoo bi rey, nga toogaat beneen yàgg, beneen yoo dugg nga rey, doo xam ndax yooyu yow jeexal nga leen wala yooyu des nañ ci biti. Léegi nag yow pour jàpp leen, ubbil fenêtre bi, ubbi bunt bi, bàyyi yooyu yëpp dugg. Yooyu yëpp buñ duggoo, Lamine, mooy foofu noonu dañu leen di neex a rey. Maanaam fii fi ñu toll nii ñoom dañuy neex a rey. Système bi mooy neex a rey. 2029 changement la ñuy gis, 2029 beneen Sénégal la ñuy gis, mais Sénégal boobu warta ànd ak ay défaillants.
Mais kàddu yi Bougane yëkkati, est-ce que gisoo ci ni président, comme que moom ak ki nga xam ne mooy premier ministre am àndatuñ politiquement, est-ce que mieux vaut ñoom ñaar ñu séparé wu pour de bon? Moo tax mu ne na jël ay responsabilités am?
Xam nga Ousmane Sonko du nduggu ndugg mi. Ousmane Sonko du dem marché ndugg ndugg mi. Te laataa moo ndugg ndugg mi, Ousmane dafa cotiser loo waa Sénégal ni leen jox leen ma, ma dem nduggi ji. Kenn ku ci ne la nga yor nga génne ko teg ci table bi ngir ñu nduggi ji. 54,28% ndugg cotisé. Ni am Ousmane demal nduggi. Ousmane dem yor peñeem, dem marché ndugg, jënd carotte, jënd navet, jënd jën, jënd supame, jënd lépp indi. Mu indi teg ci waañ bi. Ñu ne ko: "Ah Ousmane, lu ñuy loo ñuy toggal?" Mu ne ñu: "Justice laa leen di toggal ak reddition des comptes." Maanaam justice laa leen di toggal, justice. Tey boo nee justice rek, reddition des comptes dugg na. Ñu ne: "Ah Ousmane, ah justice de mooy plat bi ñu gën a bëgg, te comme kay mooy plat bi ñu gën a bëgg, toggal, ñi ngi ci biti di la xaar, soo ñëwee nga yàq jox ñu ñu lekk." Ousmane ne: "Amul benn problème, comme que yéen a ma jox seen dépense daal, li ngeen bëgg loolu laa leen di toggal." Ñu ne Ousmane: "Toggal justice bi." Ousmane dugg ci biir waañ bi, togg justice bi, togg justice bi ba mu ñor, ba mu des yàq. Macky Sall ak système France Afrique bi ni ko: "Doo ko fi yàqe fii, kenn du fi séddale justice. Ñi cotisé woon ak ñi cotisé wul laa yemale, kenn du fi séddale justice." Ñu ni Ousmane ni: "Man comme kay nduggi woon naa, ñëw naa togg justice bi ba mu ñor. Léegi nag kon nee ngeen ma du ma ko yàqee, waaye lekk bi da du yàqu." Ni: "Ana Basiiru?" Mu ni ko: "Maa ngi nii." Mu ni ko: "Kaay." Mu ñëw, mu ni ko: "Yàqal, jox ñi cotisé woon ñu lekk, nga tibbal ma man ma lekk. Après nag comme kay président wu ñëpp nga, soo paree ñi cotisé wul sax tibbal leen ñu lekk ñoom tamit, parce que ñoom tamit seen président nga." Basiiru ni ko: "Waaw." Te ba muy jël Basiiru, Birame Souleye ma nga woon toog, Waly Diouf Bodiang ma nga woon toog, Abass Fall ma nga woon toog, Cheikh Tidiane Dièye ma nga woon toog, Guy Marius Sagna mi ngi woon toog, maanaam ñu ci bëri, ay El Malick Ndiaye, ñëpp nga woon toog di xaar Ousmane ni leen kaay yàq. Ousmane baleen ñoom ñëpp, jël Basiiru ni ko: "Kaay nga yàq." Mais ba mu ne ko kaay nga yàq, ñamu bàyyi aussi meruñu, parce que dem nañ dañuy ñun ñii tamit comme ci woowoon nga yàq-yàq gi. Cheikh Bara Ndiaye ñëw toog, mu ni Basiiru: "Kaay yàq." Basiiru ñëw yàq ba pare, au lieu mu jox Ousmane Sonko ma nduggi woon, au lieu mu jox ña cotisé woon, Basiiru jël yàq ga dem jox ko ña nga xam ne cotisé wuñu woon. Maanaam au lieu mu ñëw satisfaire ñi nga xamante ni tey ñoom la ñu rey seeni doom, satisfaire ñi nga xamante ñoom la ñu tëjoon ci kaso yi, satisfaire ñi nga xamante ni tey ñoom la ñu torturé woon, ak ñi nga xamante ni tey jii dañoo ñàkkoon ba faaw, dañoo dagg seeni tànk, dagg seeni loxo, au lieu Basiiru ñëw servir leen, Basiiru ñëw romb Ousmane Sonko. Ñu ni: "Waa lu xew ni?"
Maanaam romb Ousmane Sonko mooy bokkatuñu ma ak yow politique, bokkatuñ luñ gëm. Ñu ne waa xanaa dafa juum. Mu romb ñi cotisé woon, ñu ne waa déedéet, xanaa trahison amul de. Mu dem jox ña cotisé wul woon, ñu ni trahison am na, ñu ni trahison am na. Waaye nag léegi ñamu joxoon noonu, maanaam ñamu joxoon ñu cotisé wul woon, da leen a amoon benn del lu mu leen digoon. Dañ leen da ngaa foog ni opposition bi dañoo jekk saay rek noppi, ñoo xam ne chaque jour ñoo la doon bindal dualité entre kii ak kii. Ñoom ñaar ne ngay xeex, commissaire naa Cheikh naa kay te tëj nañ ko ci loolu, Diomaye ak Sonko ngay xeex ca palais ba. Léegi ñoom séparation am te kenn waxul ci ñoom, nga foog ne loolu dafa naturel. Bañ jëlee bool bi dem di leen tibbali, di leen yóbbul, ñoom ñu cotisé wul. Dañ leen a waxoon temps bi maag diw bi duñu àndati, temps bii bu jotee maag diw bi duñu àndati. Léegi nag opposition bi li tax ñu noppi, dinaa maa ngi ci ba léegi ci li tax jom Bougane ne nañ ko dàq. Xam moom personne Bougane moo ma amalu solo. Waaye la mu wax dama cay taxaw. Ba Bassirou demee jox ña cotisé wul añ ba, ne leen lekk leen, yéen a war a njëkk a lekk. Yaa ngi comprendre? Ba ñu tourné, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca boppam, li may expliquer yaa ngi koy comprendre.
Maa ngi lay dégg.
Parce que man waxuma ak ñi jàng ñi, man ñi may waxal mooy suñu maman yi toog di ñu seetaan te comprendre ñu ni mbir mi demee, man ñoom laay waxal. Léegi ba mu indee mbir ma, yow Lamine, jox opposition, opposant ya, maanaam opposition ba ñu lekk ba pare. Léegi nag ñu ne ko xanaa ñun di ñu tibbal, mu tëj cin la, ànd ak ñooñu dem.
Yóbbaale cin la.
Yóbbaale cin la. Léegi nag opposition boobu mu àndal nii dafa amoon lu mu leen waxoon, lu mu leen waxoon da caa daal di bokk ni man ak Lamine bu ñu demee ba tollu fii, maa ngi moom dootuñu àndati. Léegi nag dootuñu àndati boobu noonu, man duma ko fësal, man dinaa fësal Jomaay yay Sonko, Sonko mooy Jomaay, ba askan bi yëpp jàpp ni Jomaay yay Sonko, Sonko mooy Jomaay. Comme kay Sonko dañ ni ko yaay nitu histoire, munoo ànd ak kenn koo ànd ak xuloog moom, yow kenn raw la. Léegi nag mu bëgg a exploiter loolu sénégalais yi di wax ci biti, ku ñu jàpp ñu ni Sonko la, ku ñu bàyyi ñu ni Sonko la. Léegi comme kay loolu am na, moom mi ngi liggéey ci suuf li muy liggéey, àndatul ak Sonko, tibbalul Sonko, waaye ñun ñi ngi foog ni Sonko lekk na, alors que Sonko lekkul. Léegi nag comme kay Sonko lekkul, Sonko dafa tàmm moom li ko ñëpp di wax naan xaw ma baax na, xaw ma bon na, du denc dara. Sonko génn si biti ni askan bi kat Bassirou tibbalu ma de. Ñu ni ko looy wax ni bu di tibbalu ma, ñu ni ko kum tibbal, mu ni opposition ba. Ñu ni ko ah kon noonu la demee, kon Jomaay nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Jomaay, kon Sonkoy Sonko, kon Jomaay yay Macky, Jomaay yay Abdou Diouf, Jomaay yay Amadou Ba, Jomaay mooy Aly Ngouille Ndiaye, Jomaay mooy diw, Jomaay mooy diw, Jomaay mooy diw, parce que ñoom laa tibbal.
Jomaay ay aas.
Léegi nag dafa am lu xew, comme kay nee na temps bii man dootuma ànd ak diw bii. Temps boobu dafa passé, te diw boobu noonu la ñu foogoon, maanaam dil bañ tegoon mooy pousser diw boobu pour mu démissionner. Diw boobu nee na moom du démissionner, ndax moo toggi woon, moo demi woon marché, moo cotisé wu woon. Moom nee na nag du dem marché cotisé loo askan bi ba pare, ba ñëw togg añ bi ba mu ñor, mu naan day gedd gedduma. Moo tax Ousmane Sonko génn ci première sortie bi ni leen am na ñoo xam ne ñi ngi manigancé ci suuf naan man damaa war a bàyyi ak dañ maa war a dew ma fenn. Ousmane ne la man dew ma fenn laa demul. Te bu demee nag Lamine, nañ waxante dëgg. La mu cotisé loo askan bi ak la mu toggoon day yàqu. Toggoo yàqoo.
Te diggante fii ak 2029 lu ne xaj na fi.
Lu ne xaj na fi. Léegi nag Ousmane dañ ko bëggoon a pousser pour moom mu démissionner. Bu ko defee opposition ba lañ leen gëmloo woon ni leen man ak Ousmane bu ñu tollee fii dañuy bàyyi. Bu ko defee ñoom.